Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, daleen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki dina bokk ci tey gaawoo yemook 15 ci weeru août di feetum Assomption. Mu mel nag ni ñu koy amalee ren bokkul ak nañ ko daan amalee ci at yi nga xam ne moom moo weesu. Xam ngeen li ko waral di mbas mi ca paroisse Notre-Dame des Anges ba nga xam ne moom moo nekk ca Wakam. Fidèles yi ñëw nañu, waaye mu mel ni seen ak lim taxu ko bari. Daal nañ fay amal ay ñaan, bokk na ci rek mbas mi daal ni ñuy dëddu, waaye tam jàmm daal di am ci réew bu Sénégal. Mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew, ñaari doomi aadama daal dañuy toftalu ci lim wi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken. 160 cas positif la ñu am, 90, 67 ci ñoom nag di ay cas contact, 91 di ay cas communautaire, ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu mbas mi te xamuñu fan lañu ko jëlee. Mécanicien ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca zone industrielle ca Colobane, suufu pont ba nag daal nañ leen fay jëlee, ba tax itam ñu daal di mer ba futtu seeni ay cantines yoo xamante ni daal nañ koy daaneel. Li ñu xamle moom moo di ku def lu ni mel di préfet bu Ndakaaru, te jotuñu benn kayit boo xamante ni day wane ne rek dañ faa war a jugee, ba tax itam ñu yëglu ci yële jotaayu xibaar. Gis ngeen ko noonu moom Ali Sow, di ngeen ko ci dégg. Mbokki, li lépp tënk la, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Salaamaaleykum mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu nuyu waat leen ci gën gi nuyu. Xam ngeen ne ni ki tey di gaawoo yemook 15 ci weeru août di feetum Assomption. Xam ngeen ne nag ren ni ñu ko amalee bokkul ak at ya woon ndax jàngoro ji di coronavirus. Mu mel ni itam ca paroisse Notre-Dame des Anges ba nga xam ne moom moo nekk ca Wakaam, fidèles yi ñëw nañ, waaye nag ci lim bu néew. Naka noonu itam ñu daal di amal ay ñaan ngir rek mbas mi daal di ñuy dëddu, waaye itam jàmm daal di am ci réew bu Sénégal. Maimouna Ndiaye ak Amadou Ba ci reportage.
Fi mu dëkk soriwul dara paroisse Notre-Dame des Anges bu Wakaam. Looloo tax tey ji mu dikk fii di ñaan ci bisum Assomption bi.
Essayé nañ ñaan quand même pour vraiment feebar bi mën fee jóge vraiment une bonne fois, que ñu mën a dellu suñu liggéey ak suñu occupation comme nañ nuñ ko daan defee. Vraiment ñaan nañ tamit jàmm am ci kër yi, ci xol yi, ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp aussi.
Beneen chrétien boo xam ni moom it nee na du rate bis bi ndax kat dafa am lu bari lu mu leen di fàttali.
Prié pour ma famille.
Ñaanal naa sama famille, samay am di jàmm, ñaan naa itam sama xol gën a dellu ci suñu borom. Marie li nga xam ni ci yoon boobu lañu tegoon, bëgg naa bu ma ko teggi benn yoon. Samay ñaan daal dama ko def tey ji ak ngëm ndax kat bis bi moo ko laaj.
À la Sainte Vierge.
Bu fekkee sax at bi mees amul ndax mbas mee ko waral, ñoom catholique yi ku ci nekk am nga nooy màggalee di ko delloo njëkkal Vierge Marie.
Ku wax Mama Marie, Mariama, ak ñun suñu gëm-gëm nu mu toll ci Yàlla ak Yeesu, Mama Marie yaayu Yeesu, yaayu jàngu bi, dafa nekk koo xamante daf ñoo yilifee lu bëri. Pas-pas bi daal dina fi des, gëm-gëm bi dina fi des, delluwaat ci ñu xel ci Yàlla, jël suñu temps reculer, toog xool ak fi jàngoro gi toll ak fi mbas mi ne actuellement ci àdduna bi, dinañ permettre ñu gën a xoolaat suñu bopp, gën a delluwaat ci Yàlla, waaw, ñaan ko daal mu gën ñoo dimbali.
Buñ fi jógee ku nekk di nga wéyal fête bi ca sa kër. Nee nañu duñu dajaloo ndax kat fi réew mi toll moo ko laaj.
Logiquement fête du am, toog en famille, waaw, boo ko berne yi en famille, ñaan en famille, waaw, jéem a dund ko en famille daal, comme église bi am na lu ñu laaj.
Jërëjëf Maimouna Ndiaye. Ñu ñëw ci mbas mi ak tolluwaayam. Ñaari doomi aadama daal di ñu dolleeku ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot faatu. 160 cas positif la ñu am, 67 ci ñoom nag di ay cas contact, 91 di ay cas communautaire. Li leen nag di loo xamante ni gëj nañu ko gis. Am nañ ñaari cas importé yoo xamante ni ñoo ngi ko nemmeekoo ci aéroport international Blaise Diagne. Ca diwaan bu Pikine, mbokk yi nag, mboolem lu fa nekk centre d'examen nag daal nañ koy cetal ba mu cet. Bokk na ci li ko waral ngir fexe lépp loo xamante ni da di microbe mu daal di leen di abal. Ñu def lu ni mel di ñuy ŋànk wàllu cet gi ca woowule diwaan. Ñu teewlu reportage bu Habib Faye ak Modou Diop.
Nii lañu def xëy ñëw di désinfecté waat école bi.
Ñoom ñi nga xamante ne ay agent yu service d'hygiène bu Pikine lañu, seeni appareil lañu yor ngir fi benn microbe bañ fi jaabante. Ci école 8 bu Pikine nekk ci gox bu Pikine Est, file door nañ la nga xam ne moo di opération de désinfection bi. Lu toll ci 30 ci ay centre d'examen ci arrondissement bu Dagoudane lañ fas yéene yeesal.
À la veille des examens pour désinfecter le groupe scolaire pour mën a tax xale yi def examen loolu.
Waaw, matuwaay déjà lii bokk na ci le fait que déjà ñu désinfecté école yi te ndox mi, bon, am nañu yaakaar ne aussi, bon, autorités yi d'ici examen yi dinañ ko ŋàcc mu jóge fi.
Lieutenant di chef brigade départementale bu service d'hygiène bu Pikine moom ne bileeg opération day gën a tax rek ñu gën a wàññi wàllante gi ñeel wàllu mbas mile ci biir candidat yi nekk ci centre d'examen yi. Te li ni mel tamit tax na waa Croix-Rouge ñoom bu département bi sóob ci seen loxo.
Ci yenn établissement yi ñiy def CFE, ñiy def BFEM, ñiy def bac, centre yi ñu koy defee dafa laaj désinfection parce que école yi ci bari dañ leen a tëjoon parce que pendant un moment, donc moment bi war nañoo def désinfection pour.
Ndaxte ñun Croix-Rouge ku ñu xam-xam ni lépp loo xam ne day soulager, day tax ba nit ñi nekk ci jàmm, ñun dañ ciy dox.
Bileeg initiative mi ngi bawoo ci ñi nga xamante ne ñoo di waa mouvement Action.
Joxe 4000 élèves yi fële ci CEM Fadilou Diop, jox leen ay matériel scolaire pour bañ ñu koy abalante ci seen biir. Abalante bi mën na indi ñu jàpp kii bi wàllante feebar bi. Loolu tax ñu ne nañu profito désinfecté waale école centre yi nga xam ne ñoom la ñuy defee seen examen afin que ñu ñëw ak conscience tranquille.
Ñu ne ñoom bu ñu jógee ci centre yi dañuy dem ci lieu de culte yi, moo xam jàkka, juma ak la nga xamante ni moo di église yi.
Abi Fay coronavétan nag, ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Saint-Louis, ñoom ñoo ko daal di nas. Li ñu bëgg moom moo di fexe ñaax askan wi ngir rek ñu def kéem kattan ngir rek daal di muyu mbas bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi. Ñu tellu reportage bu Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ren jile nawetaan yi bu dee dina am it taq na suuf ndaxte coronavirus bi moo fa jaar. Tax nag ay ndaw yu nekk ci diwaan Ndar Géej am xalaat taxawal li ñu duppee coronavétan, doon xalaat boo xamante ni lañ ci bëgg mooy fexe lépp loo xamante ni ay sensibilisation la ñu amal ko ci kër yi ngir mën a xeex lii di coronavirus bi.
Parce que xam nañ ni vraiment nawetaan opportunité la boo xam ni nit ñi dañ ci développer vraiment seen ay énergie yi nga xam ni moom la nit ñi am si nawetaan, moom la ñu bëgg vraiment transformer ko en action ak activité yoo xam ni day lutter contre la Covid 19.
Ñoom nag nee nañu doole jënaan def ci nawetaan yi dañ ko bëgg a soppar ñi génne xalaat bi ñu duppee coronavétan ngir fu nekk ñu mën fa dem ci diwaan bi sensibiliser ndaw ñi.
Parce que bataille bi nga xam ni moom la ñu am tey mooy bataille prévention, mooy moytu vraiment def lépp li nga xam ni ay action ak gestes barrières yi nga xam ni autorités yi moom la ñu digal, parce que li nga xam ni mooy résultat bi nawet.
Ci seeni xalaat, coronavétan dina doon mbir moo xamante ni dina mën a sauver ay doomu aadama, ndaxte li ñu gis mooy feebar bi mu ngay gën a tar ci Sénégal, te bu fekkee ni ndaw ñi dugaluñ ci seeni loxo, yeneen i jafe-jafe mën na ko am.
Parce que résultat bi dafay sauver ay vie, te nawetaan football la, dinañu am ay bànneex, dina am ay yeneen jafe-jafe yu si am, mais résultat bi nga xam ni moom la ñuy am si koro nawetaan bi mooy sauver ay vie.
Ñoom nag ay yu bare daan nañ leen di tàggat ci lu jëm ci wàllu noonu la ñuy defee sensibilisation yi, jox leen itam ay jumtukaay ngir ñu mën ko tasaare ci askan bi.
Union yu chambre de métier yu Sénégal, xam ngeen ne boobaak léegi ñu ngi ci guut, waaye itam li nga xam ne moom moo di mbas mi, njeexital yi mu am tax na seen ay jafe-jafe gën a bari, ba tax itam ñu doon yëglu ci jono woo xamante ni ñu ngi ko sekkoon ak way taskatu xibaar yi. Issa Dieye moom moo leen jiite ci micro Pape Fara Jing ak Amadou Ba.
Covid bi boo xoolee ñun yàgg nañ ko wax, ah, président chambre de métiers wax nañ ko ba sonn tamit, ndax gis nañ ne nous sommes les plus impactés à travers le Covid 19 là. Artisans yi ñoo ci gën a sonn, ndax boo xoolee sax yaa ngi leen di dégg ci médias yi partout, ñoom ñu ngi wax. Mais ci loolu yi tamit yàlla def na am na benn information boo xamante ne jot nañ ko te ñu ngi siy liggéey. Dégg nañu le président de la république dinañ jox 35 milliards loo xamante ne fa la ko def pour jàppale ko artisans yi. Mu nekk nag benn mbir moo xamante ni vraiment lu ñuy rafetlu lay doon, lu baax la ci artisans yi, te vraiment ñëw na aussi ci heure am, ndax ñun ñëpp gis nañ ne artisans yi jamono ji mbas mi laal na leen.
Bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc nag pour ñu séddale loolu nag, vraiment ñi ngi ciy liggéey di seet naka la ñuy def ba nga xamante ni séddale bi dina jaar yoon. Gis nañu secteur bi, organisation bi nga xamante ne moo ci war ak ni nga xamante ni noonu la ñu war a mën a liggéeyee pour amal artisan yi njariñ, léeg-léeg dafay des. Voilà, ci loolu nag ñun tënk nañ ñaari mbir. Bëgg nañ vraiment chambre de métier, union nationale, ñu jàppale leen ba nga xamante ne dañuy gën a am doole. Kuréel yi wër seq artisanat yëpp nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci artisanat, ñu fexe ba jéem ko yaxanal, maanaam am benn kuréel boo xamante ne bu dëgër lay doon, bu am ay moyens qu'il faut pour mun a liggéey artisanat Sénégal.
Mbokk yi, xam ngeen ne bés ba saa yu nawet teroo nag, mu mel nii nag lépp lu soxal wàllu légumes yi ci jaba yi day gën a cher, waaye itam ngir rek nga teg ko gët jafe-jafe la. Loolay waral suñu ay ndaw ku ci mel ni Fat Bintou Konté ak Gervais Yao doxantu woon nañu ca jaba ba nekk ca Tilène, ñu seetaan reportage.
Balaa ngaa yëkkati ay doomu aadama, da ngay ñëw nga jox leen sommation, nga ne dama leen di yëkkati. Mais mënoo toog ba guddi ba nit ñëpp nalaw, ñii dëkk ay Géejawaay, ñii dëkk ay Tëngéej, nga jël seen i oto yóbbu ko. Loolu tegloo ko fenn. Li ko indi nag xam nañ ko. Ñii nga xamante ni ñoom ñoo moom conteneur yi nekk ci entreprise yi fii, ñoom ñoo ñu fi fekk, ñun ñuy liggéey di daan suñu doole. Ñu ñëw dem joxe xaalis pour ñun ñu yëkkati ñu. Ñi ngi def alerte nag ci président de la République, ndax démb waroon naa gisee ak ministre de l'artisanal pour waxtaan ci 50 hectares yi nekk Diamniadio. Dafa am lu fausseté rendez-vous bi, mais moom président ñu ngi koy inter déguerpissement yi ñuy gis Ndakaaru yëpp ci ay mécanicien la. Na wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor liggéey di ko liggéey, ndax nit mënul tëdd ba guddi 3 heures du matin nga ñëw di jël ay bagages am. Loolu sàcc la, sàcc la, waaw, sàcc la, waaw. Bu dee déguerpissement la ñu bëgg, ñoom gis nañ ay rond-point Colobane, gis nañ fépp ni mu mel, mais fépp fu mécaniciens yi nekk ñu leen di ciblé. Te état nag vraiment état am na loo xam ne moom la war. Président jox nañu 50 hectares, 15 milliards moo koy defar. Ñun indi nañ ay partenaires yoo xam ne nee nañ président signé mu def ko ay garage moderne, mais dafa mel ni ñoom amuñu volonté defarul ñu foofu. Comme defaragul ñu nag, nañ ñu bàyyi ñu daan suñu doole liggéey.
Mbokk yi, ñuy jégalu di élément bi nga xam ne moom lañ leen a bëggoon a digtal, du ñàkk jafe-jafe technique la, daañ ci ñëwaat élément bi nga xam ne waxoon nañ ko mu ñeel wàllu jaba yi ci suñu yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay tubaab. Mu nekkoon mécanicien yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca zone industrielle ba nekk ca Colobane, ca suufu pont ba nag, ñoom ñooñee ñoom ñooy xam rek ne dañ leen fa jëlee te joxuñu leen benn kayit boo xamante ni dina mën a tax ñu mën fa jógee. Ali Sow moom moo yoroon seen kàddu, moom ngeen doon teewlu noonu. Ñu woyal xibaar yi. Jogo nekk ca commune bu Daaru Xuddoos, département bu Tivaouane. Foofee nag étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk te yor seeni ay lijaasa, li mu xamle moom moo di bay say wewu tànk, ndax usine ba fa nag te génne wàllu zircon, lépp lu soxal doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéeyee dañ koy jéggaani di ko indi foofee nag, ñu gis ne du dëgg du yoon. Ñu seetaan reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Jogo, kuréel gi ëmb élèves yeeg étudiants yi mer lool. Nee nañ waa GCO di société bi nga xamante ne ñu samp ko fii seen gox te muy génne nag zircon, nee nañ jamono yi mi ngi def ay recrutement ba sax dañoo jéggaani di indi ñeneen ñoo xamante ni dëkkuñu ci dëkk bi. Loole nag lu leen metti la.
Te fii fi ne amicale bii ngeen gis ni sama ginnaaw def nañ ay formation ci domaine boo leen bëgg am na fa. 25 personnes yi nga xam ne jël nañ leen nag récemment moo nekk lu ñu metti, ndax domaine yéen leen jëlee étudiants yi nekk fi mën nañ koo def. Te recrutement interne dafa bëgg bis boo koy def da ngay jëkkee ci jeunes yi dëkk bi, bu fekkante ne li ngay soxla am na fi nga bala ngaa dem ngay seeti faneen. Léegi nag ñun loolu la ñu tax di ko naqarlu.
Pare sa formation ñëw toog yor sa ay diplôme, usine bi nekk fii nii di jël sa yeneen morom yoo xamante ni si beneen dëkk la ko jëlee, loolu tamit day metti trop si xol.
Ndaw ñi dëkk fii ci Jogo nee nañ li leen gën a naxarit, fu ne daañu fa fëgg ngir am stage ci biir usine bi, waaye sax duñ leen tontu.
Mënoo xam kenn koo xamante ni fi la dëkk ku la mën a wax ne def naa stage fii ci GCO ba pare usine bi implanté ci ni suuf, loolu moom doy na waar. Électromécanique am na fi, informatique am na fi, domaine bu ngeen bëgg am na fi. Man mi algèbre appliquée à la cryptographie laay def, mu ëpp doole informatique yaakaar naa. Kon defe naa amul lenn lu ñu soxla loo xam ne amul ci dëkk bi.
Ndaw ñi nekk fii ci Jogo ñu ngi sàkku nag ab commission boo xamante ne moom mooy saytu recrutement yi ngir ndaw Jogo yi gis seen bopp.
Parce que commission bi mu fi nekkee nga xam ni Abdoulaye Baldé moo ko fi installé à 2010, population Diogo rek doon gis seen bopp. Ñuy def lu usine bi soxla, dañuy dem daje ci école bi, chef de village yi, notable yëpp daje, ñu xool li nga xam ni zone bi mën nañ ko, ñu jox leen ko. Li ñu mënul ñu bàyyi ñu dem jëli ko par ailleurs. Mais gis na ni léegi loolu amatul.
Jafe-jafe yi nga xamante ne ndawu Jogo yi am nañu ko, nee nañ bu saafarawul ci fan yu néew de, waa Jogo yépp daañu génn amal ab doxam ñaxtu ngir ñu gën leen a dégg.
Cheikh Anta, ginnaaw jogo nag ca diwaan bu Kaffrine, foofee nag ay tuntànk daal dinañ leen di jox ay jumtuwaay ñi def lu ni mel di agence case des tout petits. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo ko jiite di directrice ba di madame Thérèse Faye Diouf, li mu xamle moom moo di ñeenti case des tout petits yu yees nag dañ ko amal ca diwaan bu Kaffrine, daal di ci toftal ñaari daara préscolaire. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Omar Ndiaye.
C'est le premier projet de cette envergure en Afrique de l'Ouest en matière de petite enfance, en Afrique subsaharienne. Projet bi ci première phase am war nañ fi tabax région de Kaffrine ñeenti case des tout-petits, benn ci Kaffrine commune, benn Missirah, benn Ndiobène ak beneen boo xamante ne war nañ ko def Jaamal. Donc département bu ne am na case des tout-petits boo xam ne war nañ ko fa def. Dans le cadre de la Covid-19, plan d'urgence boobu mën nañ wax ne que 3327 enfants ci région de Kaffrine bénéficié wu nañ ci, muy ay kit d'hygiène di ay kit ludique. Xam nañ ne président de la République bu mu décidé ne nañu tëj école yi, xale yi soxla nañu di dund beneen environnement boo xam ne soriwoowul ak li nga xam ne moom mooy liy xew ci école yi. Moo tax ñu ne il faut ñu wutal leen kit ludique. Dinañ tabax 14 daara préscolaire ak 150 classes préscolaires à l'élémentaire. Loolu nag c'est pour ñu gën a diversifier action yi pour mun a toucher le maximum de notre cible.
Ni ñi ko njiit bu réew bu Sénégal daal di digle, mu mel ni nag centre d'appui nag dinañ ko gën a joyanti. Ki xam lu ni mel nag di jëriñ jiñ dénk wàllu collectivité territoriale yi, ginnaaw itam ba mu amalee ab doxu nemmeeku ca diwaan bu Tëngéej ak itam Bambilor, moom moomee nag di xamle ne lu ni mel daañu ko wëyal. Ñu teewlu Oumar Gueye ci micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Kon jot nañ ndigal ci président Macky Sall pour que ñu defaraat leen. Fii nag ci CADL bi ñu nekk dañ koy liggéeyaat bu bees, parce que jamono day dox, soxla yeeg liggéey bi nañ ko daan doxee ak ñu ko daan doxee 30 at ci ginnaaw du benn. Donc jot nañu ndigal ci président Macky Sall pour que ñu tabaxaat ko. Liggéey naa ci ak AGETIP, lañ ko war a liggéeyee sotti na, dina lancer appel d'offre bi, su ko defee ñu am fi CADL bu bees. Liñ ko defee fii nag lañ koy defee fépp, mais vision bi moom ndigal bi ñu jot mooy 171 CADL yi am ci Sénégal ñu defaraat leen.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, foofee la ñuy jaar daal di buur yi la jotaayu xibaar. Dig daje bi léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Thiaw dina fi teew ngir faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Dina dalal itam ab ganam ki nga xam ne moom moo di François Durpaire, di ab professeur waaye itam écrivain, historien, nekk itam consultant pour les chaînes de télévision. Ñu bàyyi leen itam ngeen wéy ak suñu ay programme fii ci Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.